Waaw, askanu Sénégal, li ñu leen doon wax sànq, coow li fi amoon ci Notto Diobass, ci dëkk bu ñuy wax ginnaaw Tassette la, ñu tudd Pout Dagné. Donc du def naa benn live sànq, xam naa xaw ma ndax mentionné woon naa turu dëkk bi am déet. Bon, préfet ñëw na fii, sous préfet ak gendarmerie, capitaine gendarmerie ñëw nañ fi ñoom ñëpp. Waa dëkk bi ne leen bëgguñ ñu suul fi. Donc waa kër waa ñi moom néew bi, samay goro, nee nañu mun nañ ko suul seen biir kër. Waaw, nañ leen suul seen biir kër, nañ suul néew bi ci seen biir kër. Coow li bëri na nag, coow li bëri na lool lool lool. Waaye gis nga ko, naqar gu mel nii, naqar gu mel nii kenn mënu koo dékku. Waaw, naqar gu mel nii kenn mënu koo dékku. Am sa néew bëgg koo suul mu dee 24 heures mënoo koo denc. Autorité compétente yëpp ñëw wax ne nañ leen déglu ñu arranger problème bi. Nan la ñu arranger problème bi? Dañuy dégg ñaari problème yëpp, mais xam nañ ne tergiversation yi ci seen côté la ëppee. Nee nañu géwél duñ ko suul ci seen dëkk. Dëgg bi mooy loolu, dañu ne géwél kenn du ko suul seen dëkk ndax suuf sa day yàqu. Loolu la ñuy wax, il faut dire les choses telles qu'elles sont. Nee nañ géwél kenn du ko suul ci seen dëkk, loolu la ñu wax. Moo tax ñu ne leen léegi kon nan leen may ñu suul leen fa leen waa dëkk ba wax. Te waa dëkk ba buñ leen suulee foofu, dañuy sulli néew bi, dañ koy sulli. C'est pas la première fois dañuy sulli néew di dagg ci ay moom ay mbir, di saccager, di profaner tombe yi. C'est ce qui se passe, il faut le dire. Gars yi nag bu ñu ñëwee déglu nañ leen, waxtaan nañu ak ñoom, expliqué nañ, wax nañ ak loolu. Ñu ñëwaat di ñu baab nañu boo leen suulee néew bi fu ngeen bëggul, nguur dina ko sulli ut ñeneen ñu leen ko suulal. Ma ne leen du dëgg. Ndegam nag ay autorités yi ñëw nañ fi wax loo xamante ne du dëgg. Autorité ñëw na fi wax lu dul dëgg, attewul dëgg. Nee nañ dañuy jël seen néew suul ko ci biir kër gi. Buñ ko suulul fii, ils vont faire fii ak Thialé ñaata kilomètre la? Thialé ñaata kilomètre la ak fii? Ah, 3 kilomètres fii ak Thialé. Non, kii Kisan.
Kisan war na dem 10 kilomètres.
Léegi ils vont transférer le corps, soit ñu yóbbu ko à 10, 12 kilomètres ci biir àll bi, dans les montagnes de Kisan, ñu yóbbu foofu corps bi, wala ñu yóbbu ko suul ko fii ci biir kër gi. Man maa ne damay jël sama responsabilité bopp, ñu suul ko ci biir kër gi. Capitaine bi daal di wax ne boo ko suulee, nguur gi dina ko ñëw sulli. Ma ne leen c'est pas vrai, nguur du def loolu. Léegi nag autorité boo ñëwee di àtte, ngay àtte lu dul dëgg, on se pose des questions yii: yan autorité la ñu am? C'est ce qu'on se pose comme question. Voilà, xam nga ne lii métti na trop, voilà.